Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara ci bis bi.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Yóbbul ajuma ci.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey ji dafay ñëw rek ci benn xeet ci xeeti salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi bu nga xamante ni bii dafay ubbi nit bu ñàkkoon xel, bu amul woon wërsëg, bu fekkoonte ni bii dafa tëju woon ci xeetu tëju yépp, salaatu ala nabi bi mën na ko tijji, te mooy mu def ko ci di ko faral di def surtout ci bisu ajuma, surtout diggante tàkkusaan ak timis, mu di ko faral di def. Amul lim nag, mooy muy wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatan taftaxu baynana wa baynahu fatxan mubinan. Loolu lay wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salaatan taftaxu baynana wa baynahu fatxan mubinan. Mu di ko baril ci diggante tàkkusaanu àjjuma ak timisu àjjuma. Ah, macha Allah, bu doon dafa amul xel, léegi xel mi ñëw. Bu doon dafa amul woon wërsëg, léegi wërsëgu tijjeeku. Tabarakallah, yeneen ak yeneen yu nga xamante salaatu ala nabi dina ko def ci nit, Hadj Babacar.
Oustaz Mor, jërëjëf.
RFM Matin.